سلام قولا من رب رحيم.
بسم الله يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. بسم الله يكفيني أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي.
Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Seexuna Salaam, Sidina Daawud alayhi salaam, Sidina Muusa ak Sëriñ Xaadim borom jumaa ji ak Sidina Adama alayhi salaam. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di rafetlu ànd bi nu ànd ak nun, di nu dëgëral, di nu wanu yoon, di nu jubbanti, di nu dolli kàttan, di gën a dalal sunum xel ci liggéeyub sëriñ bi nga xam ne sunu njariñ rekk la, sunu tawfiix rekk la. Kon yal na nu ko yàgg ànd lool ci barkeb Seydina Alxasan Salaam radiyallahu anhu, te lépp doon ngërëmam, barkeb Seydina Alxasan Salaam. Kon noo ngi ndokkeel mbokk yi fi teew yépp rek. Waaw, teewaay bi am na solo lool te rafet. Di ndokkeel it Sëriñ Malick Kassé mi nga xam ne moo woote tey, nu wuy si ko. Sunu borom dëxëñaat ci biir bis bi màggalug Daaru Salaam yi nga xam ne ci la maam si Anta borom Gaawaan di rakki borom Tuuba doon ganale magam joojee, ginnaaw ba mu jógee ci tukki ba ba jaar ci barab yu fasanti ko ba fekk ko Daaru Salaam. Kon yal na doon wenn saan wu jam ñaari picc rek, barkeb Seydina Alhasan Salaam. Boo defee kon dañuy daal di jox kàddu gi Sëriñ Xalifa Jeng, incha allahu taala, mu daal di wéyal programme bi.
Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala udwaana illa zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Ñu ngi ziyaare mbokk yi fi daje yépp te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ndaje bu tedd bi, di ndaje mu ñuy daje di ci fàttaliku waaju baax, di nitu Yàlla bu mag, di xettali waa konu jamono yi, muy Seydina Alxasan Salaam. Te ñu wax ni inda sikri saalihiina tatanazzalu rahma, fu ñuy tuddee gaa yu baax yi, dañuy wax ni yërmande dafay wàcce, te yërmande Yàlla rek moom la ab jullit soxla, moom la jaam bu nekk soxla. Kon ñu barkeelu rek ci ndaje mi ay abyaat yoo xam ne dañ koo def ci Seydina Alxasan Salaam. Xam naa di jéem rek di wax ni nag la sëñ bu mag bi waxoon ca nax ju rek: maasiratan li kulli ibrin si adab xabiira naxwin wa arudin wa adab. Bay di ñi bëgg a def, ñu ngi ciy dog ngànt boroom xam-xam yépp, di wax ni ak cofeel la rek gu fees suñ xol, ñu koy jéem a nataal ci ay këyit. Lu ci nekk ci njuumte rek, ñu xam ne soppe bu bëgg barkeelu ci ab soppeem la rek. Kon bayit yi ci arabiya lañ ko def, bu dee temps bi dinañu ko may ñu jàng ko ci arabiya, ñu yaatal ko ci olof. Bu ñu ko jot, bu dee temps bi may na ko, ñu jàllale ko ci arabiya. Bu ñu paree, ñu wax liñ ci dëxëñ ci tagg Seydina Alxasan Salaam. Tàmbalee ko lii: Hazihi alqasida allati madaxtu biha sayxi wa imaami wa malja'i sayxana Cheikh Hasan Salaam. Ñu tàmbalee ko lii: Badatu bil madxi Sayxi Muxsinul Xasani, samsul maarifi, baabul fadli wal himami. Xad jita fi dahri takraaran li yunqisana min fitnati almawti wal afaati wan niqami. Yaa sayxana Seex Xasan, salaamu malja'una inda sadaa'idi min qurbin wa min baidi. Man jaa bi xabrika fi Njaareem fasaara bihi naalal mazaaya wa xaasal majda wal karami. Yaa sayyidi, yaa imaamal kasfi, yaa wazari, fawattu amriya lil xaajaati min izami. Yaa sayyidi, yaa imaamal kasfi, yaa wazari, fawattu amriya lil xaajaati min izami. Inni uhibbuka sayxi Seex Xasan abadan, fa zidniya al yawma xubballaahi wal fahimi. Fa kam wa kam man bi bahri zanbi yahruqu fii, fa sayxana Seex Xasan xad jaa wa yunqisu bi. Fa kam maridin firaasal mawti yadja'uhu, daa bihi Seex Xasan fil hiini yasfa'uhu. Fa in talaaqaahu saxsun qad taqayyadahu fi rijlihi kablu zanbin fa huwa yarfa'uhu. Fa kam ataa xabra imrin fa huwa yuxbiruna bi amrihi sayxana wallahi yu'jibuna. Xawsul wara mawridu zam'aani munjiduna, bahrul mahaarifi baabul fatxi judhu lana. Yaa rabbi salli ala al muxtaari sayyidina, fazid lana xubba sayxi dëhri malja'una. Kon loolu mooy bayit yi ñu def ci arabiya. Xam naa ñu jëm ko tekki rek ci sunu déggin. Dañoo wax ni, dama wax ni maa ngi tàmbali, badatu bil matxi, maa ngi tàmbali di way sayxi, sama sëriñ, sëriñ bi nga xam ne Muxsinul Xasani. Waxuma la jagal lu jag, waaye waxuma la jagal lu jagul, waaye lu jag sax bu ca amee yoon mu gën a jag. Muxsinul Xasani, Sëñ Xasan, lu dem ba baax sax bu ca laalee loola gën a baax. Ki may wax, man yi li ma yëg ci moom daal mooy samsul maarifi, mooy jantub ñi xam Yàlla. Baabul fadli mooy buntub ngëneel. Ma wax ni képp ku bëgg ngëneel rek, Sëñ Xasan mooy bunt bi nga xam ne boo ko sóoboo, lépp loo bëgg ci ngëneel di nga ko am. Wala himami ak yitte, képp ku bëgg a sóobu tamit ci yoonu Yàlla, bëgg a yegg ci Yàlla, soo jëlee Sëñ Xasan teg ko ci sa kanam, da nga yegg ci Yàlla. Ma wax ni kii nag may wax, li ñu jàng ci moom mooy xad jita fi dëhri takraaran li yunqidana min fitnatil mawti wal afaati wan niqami. Ma ni Sëñ Xasan, yow de ñëw nga ci jamono ay yoon, ñëw nga dem ñëwaat, dem ñëwaat, lépp rek ngir li yunqidana, ngir nga xettali ñu rek, min fitnatil mawti, ci fitnay dee, wal afaati ak ay gàtt-gàtt, wan niqami ak mbugal. Sa dem ak ñëw gi daal daa ma ne rek da ngay toog ba saa bu jamono lëndëmee rek nga ñëw pour niital waa jamono, xettali leen, demaat, suñ koy yittoowaatee nga ñëwaat rek ngir xettali leen. Ma ni kooku ki may wax nii, sayxanaa Cheikh Xasan salaamu maljauna. Ma ni Sëriñ Xasan mii may wax de mooy sunu wéeruwaay ñun. Kañ? Ma ne inda sadaidi min xurbin wa min baidi. Ma ni Sëriñ Xasan mii may way de mooy sunu wéeruwaay ci tartar yi. Moo xam tartar yi yoo xam ne ba ñuy am tartar ya dañoo jege baa ñu sori, waaye fu amee tartar rek, sunu xel bu demee ci Sëriñ Xasan Salaam rek day mel ne tartar ya day wuññiku. Ma ni nag kii bokk na ci ay mayam lañ ca jot a xam mooy man jaa bi xabrika fi Njaareem fazaara bihi naalal mazaaya wa xaasal majdi wal karami. Ma ni képp koo xam ne bis ñëw na nga déplacé wu dem ba Njaareem ca barabu Seydina Xasan Salaam ba di ko siyaare, ma ni naala da nga am almazaaya, ay may, wa xaasata da nga làq almajda, tedd nga, wal karama ak teraanga. Ma ni képp koo xam ne bëgg ngaa ami may Yàlla, bëgg ngaa am tedd nga, bëgg ngaa tedd te du doo torox, na la jaral nga déplacé wu rek dem ba ca barabam ba ziyaar ko. Ma ni kii may wax, yaa sayyidi, yow sunu sang bi, yaa imaamal kasfi, yow mi xamee ni yaay imaamu kasfu, mooy li mu wax ni Muhammadu sayyidu ahlu kasfu la tudd, mooy mboolem ñi xam ne ñoom kasfu mooy seen kilifa. Ma ne ko yow mi xam ne yaay sangu, yaay kilifa ak ñi am kasfu, ma ne ko kon nag man fa wattu amriya, samay mbir, waaye sama mbiri soppe yëpp ak mbiri ñëpp rek, lil xaajaat min azami. Ma ne ko ñun daal suñu yitte bari na, suñu aajo bari na, waaye yëpp rek yow lañ ci yaakaar, ci sa barke lañ koy ñaane. Ma ne ko nag inni uhibbuka sayxi Seex Xasan abadan. Man daal Sëñ Xasan, Yàllaa def bëgg naa la mbëggeel goo xamee damaa wax man, waaye li ma wax dama ci yóbbaale ñëpp rek, mooy bëgg nañ ko bëgg goo xamante ni bii bëgg gu sax la, amul fu mu tàmbalee te du jeex mukk.
Ma ni ko nag fazid niyal yawma xubballaahi wal fahimi. Ku ko bëgg rek da ngay bëgg Yàlla, ku ko bëgg da ngay topp Yàlla, te ku topp Yàlla, ma ni ko la nga ci amee wal fahimi ak dégg, ñu mën a mbir mu nekk ñu xam yoon wu ñu cey jaar. Ma wax ni fakam wakam man bi bahri san bi yaxruquhu fa sayxana Seex Xasan xat jaawa yunqisu. Ma ni fakam bariwaana, ma ni may laaj ni bari na booy wër di konte, di wër di topp témoignage yi nga xamee ni sëñ Adama day def, da koy def ci ay nit yoo xamante ni bii, ma ni laboon nañ ci géejug bàkkaar. Fa sayxana Seex Xasan xat jaa wa yunqisu bi. Ma ni bariwaana koo xamante ni bii demoon na ba lab ci géejug bàkkaar, demoon na ba lab ci géejug jàq, demoon na ba lab ci géejug xamatul fu mu jëm. Sëriñ Asan ni jalañ teew daat koy xettali, tegaat ko ci yoon, fut ko ba mu set. Ma ne ko fakam maridin firasal mawt yadjauhu daa bihi Seex Xasan fil xiin yasfauhu. Ma ni baraana ku feebar ba tëdd ci lalu faatu, nga xam ne dañ naan kii day sukuraat rek lay bëgg a def, tëdd na ci lalu faatu. Ma ni daa bi Seex Xasan fil xiini yasfauhu aw yasfauhu. Ma ni sunu sëñ Asan ni jalañ fekk ko, ñaanal ko ca saasa. Su dee koo xamante ni bi daa war a dem wuy ji boromam, yasfauhu, sëñ Asan ñaanal ko, ñaanal ko intervention, mu tàbbi aljana. Bu dee ko war a wér la, mu ñaanal ko, yasfauhu, mu ñaanal ko mu wér ca saasa. Ma ni loolu day bari na fu ko sëñ Asan defee. Ma ni nag fa in talaqaahu saxsun qad taqayyadahu fi rijlihi kablu zanbi fa huwa yarfauhu. Ma ni neem nit dox na ci mbedd sax ba dajeeg sëñ Asan, fekk tànkam ya day ñu ngi ko jéng sax ngir ay bàkkaar. Ma ni sëñ Asan ca saasa rek mu dindi jéng yooyu ñu ko jéng, wax ko na muy def ba jéng yooyu mën a deñ. Maka ni fa kam ata xabra imrin fa huwa yuxbiruna bi amrihi sayxana wallahi yujibuna. Ma ni bariwaana mu dem fu ne ci réew mi, fu ne dem na fa bekk barabu waa joo xamee ni kenn xamul sax kan lañ ko dencal, mën naa am sax ña dëkk ak moom xamatuñ mooy kan. Sëñ Asan ni jaliñ xibaar leen mbiri kooka. Benn muy koo xamante ni bii daa bokk ci way texe yi, sëñ Asan wax leen ni kii texe na, wax leen lam doon yëngu ba foo tax mu texe. Wala benn bu bokk ci way ñi nga xamante ca safaan ba lañ ne, sëñ Asan wax leen la ko yóbbee safaan booba ak la koy dindi. Moo tax ma ni fa kam ata xabra imrin fa huwa yuxbiruna bi amrihi sayxuna wallahi yujibuna. Ma ni xaw kii may wax nag, li may wax xaw ma nu ma ko mën a tudde, naa ko am nu ma ko tudde rek. Ma ni xawsul wara mawridu zam'aani munjiduna bahrul maarifi baabul fatqi juthu lana. Ma ni kii may wax daal, xool naa xool yi mu def yépp, mënuma koo lim, bari na, waaye daal ni ma ko mën a tudde rek mooy xawsul wara. Kii daal mooy xettilikaayu mbindeef yi. Kii daal mooy ki nga xam ne mbindeef mu dajeeg moom mu xettali la, ku ko bëgg mu xettali la, ku ko sopp mu xettali la, ku ko jublu rek mu xettali la, ku mu dajeeg yow nga nekk ci ay jafe-jafe mu génne la ci. Mawridu zam'aani mooy rootuwaayu ñi xam ne dañoo mar, ñi bëgg a yegg ci Yàlla te bëgg ku leen tëbb. Sëñ Asan ma ni moo ca gaaw, bu dajeeg yow da lay tëbb yeggale la ci Yàlla. Ma ni mun jiddunaa mooy ki ñuy xettali di ñu dimbali. Kii nag ni ma ko mën a tudde rek kon ma ni baarul mahaarifi mooy géejug way xam Yàlla yi. Ma ni ko ma ñaan ko nag ni ko baabul fatxi juthu lana, buntu ubbiku sëñ Asan tabeel ñu buntu ubbiku, defal ñu buntu ubbiku. May nag wax naa wax mënumaa jeexal la may wax ci sëñ Asan daal. Maa ngi julli yaa rabbi, yow sunu borom, salli, Yàlla na nga julli alal muxtaari ci sang ba, sayyidina ka nga xam ne mooy sunu sang. Fasid, waaye nag nag ñu dolli lanaa ñenn xubbat sayxi dëhri maljauna. Ma ne sunu borom daal na nga julli ci yonte bi sunu sang ba, waaye nag ñu may na nga ñu dolli ak cofeel ci sangub jamono te mooy sunu wéeruwaay muy sëñ Asan Salaam. Kon loolu daal la tënk ci bayit yi, di bayit yoo xamee ni nag sunu yëg-yëg la rek bu ñu am ci sëñ bi, ñu ko doon génnee. Kon ñu ngi jégalu bu baax ci lépp lu ci am ci njuumte rek, ñu xam ne soppe rek bu bëgg soppeem ba mënatu koo muñ, mu wut fu mu ko bind la. Kon maa ngi jégalu bu baax di ñaan sunu borom mu gën ñoo may ñu gën a sopp sëñ Asan, ndax yaakaar naa ni képp ku ko sopp rek da nga yëg ni loolu Alxuraan wax ni ala bi zikrillahi tanma innul xulub. Alxuraan dafa wax ni ci tudd Yàlla ci la nit di amee dal, stabilité ci tudd Yàlla la am. Waaye da ngay gis ni ki sopp Seydina Hasan Salaam tamit day am stabilité, da ngay am ak dal. Ndax nit li mu gën a ragal rek mooy ëllëg, ndaxte yow lu nit mën a dund ci kaw suuf day mel ne bis day ñëw rek mu génn àdduna, day mel ne loola jeex na. Te Sëñ Asan wax na ni ku ma bëgg te bëgg ga di dëgg ci yow, di nga dugg àjjana te duñ la xisaab. Kon képp koo yëg ni sa xol sëñ Asan a nga ca, kon da ngay mel ne kon am nga stable te am nga ak dal ci sa xol. Kon foofu la ñuy wàccee kàddu yi, ñu ngi jéggulu ñëpp, di ñaanal Seydina Adama Salaam di ak mboolem ñi nga xamee ni ñoo la àndal liggéeyu Seydina Asan Salaam bi, Yàlla dëgëral leen, ndax lii mooy ñëw leen jariñu.
Di jéggulu ci kàddu yi bu baax a baax, ñu ngi tuubal ñëpp. Lépp lu ci dëng rek, ñu xam ne yéene rek la ñu amoon di ko feeñal, li ci jub rek ñu xam ne mbaaxu Yàlla la ak mbaaxu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, tabarakallahu, jërëjëf Sëriñ Xalifa Jeng. Sëriñ Xalifa Jeng, tabarakallah. Waaw, moom de xam naa dañ naan baxin baxin rek ci abiyaat yooyu nga xam ne andi nga ko ci làmmiñu yaaram, lisaanul arabi, tekkil ñu ko ci lisaanul ajami. Macha Allah, xol sedd na lool te bég nanu te sant nanu. Moom dañ koy natt rek, kenn xamul lu mu doon, waaye loo daj rek jox ko. Waaw, mu dimbali la ci boppam nag. Tabaarakallah. Kon sunu ustaas saahibul Quran Sëriñ Mouhamadou Sow yegsi na, moo war a yore microcentral bi. Waaye ginnaaw Sëriñ Xalifa Jang, kon dañuy jox rek kàddu gi Sëriñ Habibullahi Kase. Yaakaar naa waajur la ci Sëriñ Malick Kase mi nga xam ne moo moomee jataay bi tey, incha Allahu taala. Kon Sëriñ Habibullahi Kase, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki julli, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu aq, di leen balu aq, di leen bal aq, di ñaan suñu Borom mi jéggale bakkaar yi, yal na Yàlla suñu Borom jégal suñu bakkaar. Di sant Yàlla baax jotaay bi ma teewee itam, di jiital nuyoo bi ci Sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu wasila, di ñaan mu yàgg fi lool Mbàkke, mu yàgg ci ginnaawam. Di siyaare njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di siyaare itam nag Seydina Asan Salaam mi njabootam gi toog, muy Sëriñ Adama ak i mbokkam. Di siyaare itam mboolem soppey Sëñ Asan Salaam yi teew ak yi fi teewul. Di sant Yàlla baax, di siyaare itam sunu mag ji fi toog, muy Sëñ Maxtaar Kase, di magi papay Sëñ Malick mi ngi nii toog, di ko siyaar baax. Di sant Yàlla itam, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal borom kër gi nga xaaye mooy Mamadou Kassé mi papay Malick itam. Maa ngi koy jiital ci ñaan gi bu baax a baax a baax, yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko, ndax itam lii lépp moom la, ndax am na noo xam ne bu ni meloon tey jii lii du am. Waaye nag baax goo foog ci ku baax rek nekkoon na ci moom. Musuma tàggu moom guddeeg bëccëg, noo daa ànd guddeeg bëccëg. Taaw man la ko tudde, sama taaw moom laa ko tudde. Mu doon kenn ku baax koo xam ne kii doom ju mel ni Malick jomb ko daal, war na ko mën a am bu baax. Ndax itam guddeeg bëccëgam yépp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak yar ak njabootam ak jàngaleen alxuraan ci la ko jeexal. Kon moom gàcce ngaalaama, yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Di sant itam Malick mi suñu doom, mi nga xam ne moo waral jotaay bi, te mënoon naa ne ci leneen ba nga xam ne loola du nu neex noonu ñi di waajuram. Waaye nag lii mu nekk nii, ñun ñëpp neex na, neex na waajuram wa ci àllaaxira itam neex na ko. Yal na ko Yàlla doole leer, yërëm ko. Di ñaanal Malick itam, yal na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal itam Sëñ Adama mi ak mbokkam yi mu àndal, Yàlla guddal seeni fan te dolli seen barke, te taas leen ci barkeeb seen waajur bu baax wa, muy Seydina Assane Salam. Nun nag suñuy wax du ci bari lool sax, ndax man itam dama baaxoo wax lu ma xamul daal. Kon nag lu ma xam lu mu néew néew rek, su ma ko waxee rek dal di cay bàyyi. Sëñ Assane nekkoon nit ku baax koo xam ne kii sunu danoo jamonte woon ak moom daal, jamononte woon ak moom. Te li may wax itam loo xam ne li dëgg rek la. Nekk nit koo xam ne kii Kaloom ga ma dëkk, Kaloom moo dafa làmbaay. Dafa daa ñëw at mu nekk, at mu nekk. Waxtu mu fa daa ñëw nag mooy waxtu ñu góobee dugub yi ba def ko ay takk ak i sibaar. Su ko defee bu ñëwee toog ca pénc ma, suñu baay ak suñu maam yi toogoo moom di waxtaan ak moom, muy wax ay wax yu doy waar yoo xam ne ci am na lu ci loo xam ne dégg naa ko, fekkee naa ko itam ay waxam, fekke naa ay waxam, fekke naa ay jëfam foofu ca dëkk ba. Bu ko defee bu ñu ko takkalee takk yi ba pare, indi ko asaka ji, muy takk yu bari nii, mu daal di ne: "Yenul leen ma ko, yóbbul ma ko Puñaar." Puñaar benn dëkk la boo xam ne moo Kaloom, dëkk bu ñuy wax Pato rek mooy fi jaar, soriwut, soriwut daal. Bu ko defee heure bi lañ fay yenoo takk yi, waaxu wuti Puñaar. Buñ demee Tegal ko foofa. Waaye mu doon jëmm ju yéeme joo xam ne ji, toog naa ba tàyyi mu wax ay wax yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax duma ko nettali, ndax duma ko ñemee nettali daal, ndax sutura. Waaye toog naa day mag ñi ne ko: "Nun day sëñ Asan, sunu teen bi daa màggat. Danoo bëgg na nga ñaanal ñu, wutal ñu teen bu neex am ndox te gàtt." Mu daal di ne: "Jóg leen nu dem." Nun ñëpp, mag ñi, xale yi topp ci moom. Muy dem ba lu war a mat 500 mètres, defe naa war na ko toll. Mu taxaw ne: "Gas leen fii, samp fi bant, samp leen fi bant, teen bu neex a ngi nii, bu gàtt, bu gàtt te neex am ndox." Loolu maa ko teewe. Bañ fa sampee bant, ñuy dem di dem ba yàgg, gouvernement bi may waa Kalom, may nub teen daal. Ñu war koo tàmbalee gas. Ñu ne leen: "Def leen ko fii ak sëñ Asan waxan." Am ci mag ñu gàntu ne: "Déedéet, nañ ko toppal ay 40 quelques mètres daal." Ñu gas ko fa. Waaye ba ñu gasee ba am lu mat 3 mètre wala 4 mètre, guddi la loola màbb daanu ci suuf. Guddi la màbb daanu ci suuf. Ñu daal ne: "Ah, kon nag nañ ko def fee sëñ Asan waxan." Ñu daal di koy gas foofa. Teen ba, ba léegi moo fa dib teen. La ñu waxan te moo sëñ Asan wax ko itam ne gàtt na, bari na ndox, loolu am na ca. Ndax teen ba man mi gas naa ca. Ñu bari ci samay morom gas nañ ca. Waaye teen bu bari ndox la fee mu nekk nii. Robinet yee tax, robinet yi fa def nag moo tax, waaye depuis ñu gas ko ba ni robinet yi ñëw, ca la ñëpp di root. Ba léegi sax ndox maa ngi fa, du jeex, du xaaj. Kon loolu ci manaaxi bi sëñ Asan la, ma fekke ko. Am na itam benn bis mu ñëw ne mag ñi: "Ñëw leen dem." Ñu ànd ak moom. Mu jël koo xam ne kii fàtt naa turam, ci mag ñi la woon, mu takk bët yi, dal di jël ak kaalaam takk ko ci bëti góor gi. Ba mu ko takkee ci bët yi, dal di jël kenn ne ko: "Jàppal ci moom." Kooku mu ne ko: "Jàppal ci moom, jàppal ci moom." Mu di rang bu gudd. Mu ne kem tànkat bët yi: "Demal." Muy dem di dem di dem ba yàgg. Sëñ bi ne ko yàlla wàcc, ne ko: "Demal." Mu ne ko: "Ah, xawma fu ma jëm de, salaam." Mu ne ko nag: "Sëriñ si jamono ji noonu la ñu mel léegi. Sëriñ jamono ji nii la ñu mel léegi. Mbooloo ma topp ñoom, xamuñu fu ñu jëm ak ñoom." Noonu man dégg naa ko ci sama nopp, moo toog mu wax ko. Kon man duma sosal kenn, jaruma sos loo xam ne lii lu ma fekkewul la. Kon sëñ Asan nekk na koo xam ne kii fii ci Ndakaaru itam, Làmbaay, daje na ma ak moom, booba xale bu góor laa, ma takk ak ceen nii. Mu daal ma nuyu ko, daal di sujjóot. Mu ne ma jàkk xool, daal di téye ci ceen gi. Ma ne ko, xam nga boo xale laa bu góor, ma ne ko: "Sëñ, bu dagg sama ceen gi waaye, bu dagg sama ceen gi." Mu ne: "Dinaa ko dagg de, dinaa ko dagg de. Xanaa xamoo ne su ma la bàyyi di nga ko tekki?" Ma ne ko: "Waaw, su ma bàyyi naa ko tekki de." Mu ne ma: "Lii de ku ko deyaale ak ceen, ku ko deyaale, atteb gurmet la ñu lay atte bu yomal xiyaamee."
Atteb Gurmet.
gurmet. Gurmet mooy ñeneen ñi bokkul ci diine ji rek. Loolu lañu lay atte. Fii itam dab naa ko itam ci yoonu port. Ma seen ko muy dem nii, ma xam ne kii sëñ Asana. Ma topp ci kanam, ci kawam, di waaxu, di waaxu ba jot ko. Daal di koy jiitu ndànk, daal di koy jox loxo, ne ko: "Sëñ bi, salaam." Mu ne ma jàkk, ne ma: "Noo sant?" Ma ne ko: "Kase laa sant." Mu ne ma: "Xanaa Kalom nga dëkk?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Ana Maar Jóob?" Ma ne ko: "Baye Maar de ma nga fa." Mu daal di ma tàllal ma ñaanal, daal di ma ñaanal, daal di dem. Kon nag li ma teewee ci jataay daal yoo xam ne teewee naa ko ci moom, loolu laa ci mën a nettali. Am na ci loo xam ne itam mënuma koo nettali, ndax day doon loo xam ne mën naa am fàtte fekk ma ci ba ma wax ci lu dul dëgg, te loolu moom dara jarlu ma ko. Mu doon nit ku sell, doon nit ku baax, di nit ak Yàlla kese nag. Ndax yëngoom yépp daal, mas na maa toog itam Tuubaa ci sama kër sëriñ, sëñ Moustapha Mbaye Kéré. Mu daal ne dañar, daal di ubbi, daal di dugg ci néeg bi, fekk ñoo ngi toog sëñ bi nii. Mu daal ne: "Sëñ Moustapha, jox ma saa wàll ci màggal gi." Sëñ bi daal làmp poosam jox ko.
Mu daal di génn, daal di dem. Lii daal samay jataay yoo xam ne jataay naa xam ko ci moom. Am na bis itam boo xam ne bii dama fekkewut, defe naa fekke ma ko, waaye papaay Malick mii am na jataay bu mu toog daal di bind, defe naa sana xawasi, jata saxa la bind, daal di koy jox papaay Malick, ne ko dee ko sotti, sottil ko, jox ko nit ñi, koo ko sotti na la jox 20. Keroog Mamadou daal duy loxo ba mu fees, mu jox ko ko, mu ne ko jox naa ndigale, ndigale itam kooku bindal na jox 20. Loolu moom lu ma leer la, ndax Mamadou nettali ma ko, xaw ma nag, defe naa fekk ma ko daal, waaye Mamadou moom ko nettali te lu am la. Mu doon jëmm ju sell ju baax. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a di ay soppeem, mën nun ñëpp sax laay wax, ndax man itam du ma fekkee ngiroo ba pare di sooy, ndax liggéeyal naa ko noo ko yenul sibaar yi yóbbul ko, loolu liggéey la woon te xolam da caa seddan lool. Kon nu ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla dolli leer. Njabootam gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi itam, yal na Yàlla bàyyi leen fi te ñu bañ a dox doxilu jamono bi, ndax jamono ji lu doy waar la fi mu nekk nii. Surtout nag ma leen ko xamal ne doomi kilifa yi ñoo gën a mën a war a moytandiku, ndax seytaane moom ki mu gën a bëgg mooy nit ku defar ba noppi mu jéem laa yàq. Waaye mas nañ koo dab, mas nañ koo gis mu yor ay laab, ay laab, ay laab yi ñuy laabe fas yii. Ñu ne ko: "Waaw, laab yi nag loo koy doyee?" Mu ne am ko ne, mu ne ko: "Man de gaa yu baax yi rek laa ciy laab." Mu ne ko: "Man baa bokkuma ci." Mu ne ko: "Yow dama lay maf ñandu, mooy war te yoroo laab. Laab yi gaa yu baax yi góorgóorlu jëm ci Yàlla rek, ñoom laa ciy laab, dañal leen, war leen." Kon képp kuy doomi kilifa war ngaa fagaruwaat la sa waajur nekkoon rek, nga ne ca loola, ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ne jamono ji ñëw joo xam ne ji li ñuy wax diine lislaam, lu ci waay am lu mu tuuti tuuti na ko mag matt ci roog seen bañ naa roog seen naka fa matt, te ku ko ne ku la ne ŋaal bañal. Loolu Sëñ Tuubaa daana ko wax. Kon maa ngi leen dénk yéen ñii di njabootam ak sama njaboot ak njaboot ak ñi fi toog ñëpp, ñu bañ a topp àddina bi ci yàqute ji xew léegi ak mbiram alal mi, ndax xaalis moom lu mën a yàq mbiram doomu aadama la, surtout jamono ji nekk nii. Ndax Sëñ Tuubaa dane: "Summa al ahabati lati dunya laha arbaatil asyaai rayul kullaha, awaluha almaalu wa saanihi taam wa ba'dol mamaatu kam kalaamu ba'dol manaam." Mu ne ñeent ngi de yoo xam ne ci àddina bii ku leen bëgg, bëgg nga àddina ba mu daj. Ku ci bëgg benn itam ba tey bëgg nga àddina. Ñu ne ko ñeenti mel, mu ne awaluha almaalu, mooy alal ji nit ñi sax-saxee, millions yeeg milliards yi. Wa saanihi taam, mu ne ñaareel ba mooy ñam, lekk ba regg, foo toll sa kol bi fees. Waaw, xabal kalaamu ba cee des. Ñetteel ba nag mooy wax, wax ju dul waxu Yàlla, du yonent bi, du wax defar ak bokk dara, lu may wax àddina rek la. Nee na loolu nañ ko moytu. Wa ba'dahul manaam, mu ne ba ca topp itam mooy ñeenteel ba, mooy nañ moytandu ko nelaw yu bari. Waaw, nelaw yu bari moom Sëñ Tuubaa da ko ŋàññi fu ne, téere boo jàng da caa ŋàññi nelaw, ndax nee na képp kuy nelaw ba fajar sax la ko de, kuy nelaw ba fajar jot biddanti nga. Te ne biddanti ak teesante day yooyu yaar ku mën na ci yow defaroo ko. Waaw, nee na képp ku yeewu fajar rek la wax de, fajar nga yeewu, xam nga ko góorgóorlu ba sonn, waaye nee na kuy julli fajar, yeewu julli fajar rek, ca fajar nga yeewu, nee biddanti nga. Waaw, góor Yàlla wërta fanaan ci lal ba asamaan set, tëdd ci lal ba asamaan set. Kooku koy def ku nekk bëgg nga àddina. War nga lu bon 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 3 heures du matin nga jóg, jàpp ba sell, jaamu Yàlla, jàngal Alxuraan, wala nga def ay tasab, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala istixfaar, wala yooyu yëpp nga ne ci ba ñu nodd fajar, nga dem julli fajar, dellusiwaat, def sa werd. Ndax werd bi nga xaay almaxusu min laay bi waasita rasulillah alayhi salaam, Sëñ Tuubaa taalib yëpp la ko santan, taalib yëpp la ko santan.
Ba mu ko defee ca Gànnaar ba pare, dane jox naa ko ndigal taalibe yëpp, koo mën na nga ko jëfee. Waaye fi mu nekk nii, boo doon seet ci taalibe yi, 100 taalibe yoo gis tey jii, wirdu maaxuus ñaara ko ci def wala ñett. Te loolu ndigal Sëñ Tuubaa lu wér la, te lu yomb nag la, parce que 30, fi ma toog rek def naa fi léegi 30 minutes, gën gaa bari 30 minutes lay doon. Nga te yow Yàlla bind la, wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduuni, bindu ma nit ak jinn lu may ñu jaamu ma. Nga xam ne léegi waxtu juróom boo ko dee julli, 25 minutes dong dong du ko paase. Te am na ñoo xam ne lànk nañu duñu ko def. Wérdu wi itam 30 minutes, nga xam ne boo ko defee rek wàccoo nga ak suñu Borom ci li mu la santoon ci bëccëg bi. Kon maa ngi wàcc sama kàddu foofu di leen, ndax itam kenn ku ne da ci war a barkeelu, topp wax ji rek ëpp naa def. Maa ngi di sant baax, di leen gërëm nag, di ñaanal Malick itam, di suñu doom. Lii mu def tey jii sedd na sama xol lool, ndax baayam day, Mamadou Kassé day, lu baax dong moo ko mos a ñor àddina ba mu dem àddina ba àllaxira. Mbooleem ñi fa daje itam, maa ngi leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ak bàkkaar bu ñu nu jéggal ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Abibu, ñu ngi sant lool. Kàddu yi gàtt na waaye tegtale na aw yiw. Ñu ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, mu néew muy lu bari, Yàlla na ci suñu Borom def barke, barke Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax dëgg Yàlla, déggee nañ ci facettes yu baree bare yoo xam ne ni kenn ku ci ne mën na ko yóbbaale ca fa mu jëm. Ndax liggéeyal na sëriñ bi ba dégg jërëjëfam, te liggéeyal nitu Yàlla jërul xeeb. Daanaka bu la santee nga nangu rek, la mu bëggoon ci yow am na ko. Kon Yàlla mi la xirtaloon ba nga nangu, ak ca jamono booba nangu nam jafee, kooku suñ Borom jar naa sant bu baax a baax. Ñaareel beet mooy ñaaxaat nga ñu baax ci li ñu fi indi te bañu fi, te yëngul Sëñ Asan yëpp ci al amru bil maaruf wa tanhawna anil munkar rek la ne woon, ci digle lu baax ak tere lu bon. Foo ko mës a dégg ñi ni fa la jëm, su yeggee digle lu baax wala tere lu bon rek mooy yitteem foofu. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix ak taysiir. Sant nañ bu baax, gërëm bu baax. Xam naa ne gisuñu way juru Sëñ Malick, waaye biñ la gisee daa mel ni gis nañ ko, ndax am na loolu leer xet ci moom. Ndax dañuy wax ne deret day rogalaat. Waaw, deret day rogalaat. Saa boo gisee doom ja rek, boo góorgóorloo tuuti rek, mën ngaa gis baay ba. Kon ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa dañuy wéyale programme bi rek, di jégaluwaale ñu ni ci tardement bi nga xam ne def nañ ko. Xam naa xat-xat yeeg tali bi rek, di nuyuwaale njabootu Sëñ Asan gi ne ci biir yëpp, te ñaan suñu Borom defal ñu tawfiix ak taysiir. Xam naa niñ ko bëggee, dañ ko bëgg a tënk. Lu mel ni Sëñ Seexuna Salaam, bëgg nañ mu barkeelu ci.
Soññ na te li mu wax ci sëriñ bi rek ak sëñ kii taalifam bi, daanaka ñaari kàddu yooyu rek dajal na li ñu soxla woon a dégg ci sëriñ bi, te matale na ko itam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi njabootuk sëriñ bi fi teew, te Sëriñ Daawuda nekk ci bopp bi, ak Sëñ Moussa ak Sëñ Xaadim ak Sëñ Adama. Di leen ziar bu baax, di ñaan Yàlla suñ Borom guddal seen fan, barkeel seen dund, mbooloo mi yàgg ànd ak ñoom ci liggéeyal sëriñ bi. Ndax ni ko Sëñ Kase waxee, li mu wax ni moom lu wér la, ndax dëkk yooyu mu tudd yépp, dëkk bu ci nekk ànd naa fa ak moom, muy Kaloom, di Guy Dok, Puñaar, Njamsil, Cawaare, dëkku Baay Ma Faltin bi, Jokkantin. Daanaka la fa sëriñ bi daan jëlee ci dugub ëpp na 3 ton, te ñoom ñii ñoo ko daan yenoo seeni dëkk di ko indi Guy Dok ci Baay Abibu Mbeng, ñu di ko fa bojj, dajale fa dugub ji yot ko ko. Loolu mu wax ne liggéeyal na ko it lu wér la, ndax loolu ñoom jamono yooyu dañoo toll ci nekk waxambaane, ndax man booba moroomu ñii rek laa doon. Kon nag yéen it Yàlla na Yàlla fay leen la ngeen doon liggéeyal sëriñ bi, defe naa rëccuwu leen ko tey. Ndax sëriñ bi moom képp koo xamante ni yaa ngi koy liggéeyal rek, waaw, ndax sëriñ bi moom képp koo xamante ni yaa ngi koy liggéeyal doo ko rëccu. Lii mu ñu won nag wax ñu ko, waaw, lii mu ñu won wax ñu ko, ab ñaax la ci ñun waa CES Dakar.
Kon nañu gën a góorgóorlu ci liggéey bi bu baax a baax, gën cee jàpp, gën cee taxaw, gën cee farlu, te xam ne sëriñ bi moom li mu wax ne moom lépp lu ko waay defal, incha Allahu rabbi, boo demee ba fekki ko, di nga xam ne boo yëgoon bu doon benn la nga def ko 10, bu doon 10 la nga def ko 100. Ndax moom daawul nee na lépp lu ma nit defal, suñ borom dina la delloo lu ko ëpp. Te tey jii ñu ngi sant Yàlla bu baax. Fu ñu mën a dem ak jataay bu ñu mën a am, daañu fa gis ku ñu dollee ñaax ci sonnal nitu Yàlla. Nitu Yàlla moom ku ko sonnal, boo ko nee jàkk xam ko, boo ko xoolee xam ko ci meloom, ci jikkoom, ci jëfam, ci jaamu Yàllaam. Kon sëñ Kassé, Yàlla na Yàlla guddal sa fan te bàyyi la ak sa njaboot. Ñi ngi sant itam sëñ Malick Kassé, sëñ Malick Kassé bu baax a baax, ndax moom itam nii rek la mën a mel, ndax ay baayam ci tànki baayam la jaar, baayam yi itam ci seen tànki maam rek lañ jaar. Kalom googu ànd naa fa ak sëriñ bi ba tàyyi, du benn yoon, du ñaari yoon. Mag ñu baax a fa nekkoon, mag ñu sell, mag ñu bëgg liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba. Kon nag Yàlla na leen Yàlla fay. Loolu nag ab soññe la ci ñun ndaw ñi, nañ gën a góorgóorlu bu baax ci liggéeyal sëriñ bi ak jàppale ko. Liggéey bi nag weesuwul tënku ci yoonu siraatal mustaqim, sax ci njub, sax ci jaamu Yàlla, sax ci ragal Yàlla la sëriñ bi doon aaye comme ni mu ko nettalee, bu ñu ca kenn gis. Jërëjëf Kassé, ñaax nga njaboot gi, ñaax nga soppe yi, ndax li nga wax nii moom, wax dëgg Yàlla, man bi ma ko déggee sax, bi may déglu wax ji léegi-léegi sama yaram dafa xaw a daw tuuti, ndax dangaa gën a ñaax njaboot gi. Njaboot gii nag ñu ngi leen di ñaanal suñu borom fekk leen, musal leen ci liy yàq ci jamono ji, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax, ndax sëriñ bi moom, avant muy dem, avant muy fi jóge di dellu àjjana, tarbiya na njabootam gu sew gi bu baax a baax, te loolu xam naa ci dara, am naa ci lu ma ci xam lu leer, ndax boo xoolee melokaan yi ñu mel ak ñoom bi ñu juddoo rek fi ñu jóg aw, moo lay won ne sëriñ bi tarbiya na doomam yu ndaw yi bu baax a baax. Yal na Yàlla guddal seen far. Doomi mbër nag, doomi ñay kenn du ko ñaanal rëy, danga koy ñaanal mu gudd fan. Bu guddee fan, nu baayam tolloon dina ni toll. Mënuñoo mel ni seen baay, waaye yàlla nañ dab dabal ko ba fa mu tegoon tànkam ñu teg ko fa ci barke yonent bi alayhi salaatu salaam. La may wax itam, ñun ay taalibe la ñuy doon, ab sopp sëñ Assane la ñuy doon, bëgg sëñ Assane la ñuy doon, fas yéene jël sunu tànk nag teg ko ci di ko liggéeyal. Moo tax liggéeyam bii duñu bëgg kenn ku ci yàq dara, bu ñu ci kenn jàppe lenn lu dul ab soppe comme yéen, àndandoog yéen di ko liggéey rek ba keroog ñu koy fekki, ndax dañ leen di gunge rek. Te wax dëgg Yàlla, fu ñu dëpp war a fekke it, bu ñu fa yemee, bu leen ñu fàtte, dee leen ñu fàttali ko di ñu ñaanal. Amuñu lenn luñ bëgg nag ci kaw suuf lu dul suñ xol bañ gën di sopp Seydina Alassane Salam, di ñaanal Yàlla njabootam gi, Yàlla guddal seen fan, barkeel seen dund, barkeel dundum njaboot gi ñu àndal ñëpp.
Sëñ Moussa Salam wala sëñ Daouda, kenn nañ ko ci jox moom itam mu taxawee place boobu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Barkeb Seydina Alxasan Salaam. Ñu ngi ziyaar mbokk yi ñëpp, tey ñaanal ñëpp tamit, di jiital sëñ Adama Salaam ngir taxawaayam bi mu am ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Seydina Alxasan Salaam. Ñu koy dollee ñaanal bu baax tamit, Yàlla kàttanal ko, dooleel ko, guddalu fanam, wérali cëram, ba yéene ji nga xam ne moom la yéene, fas yéene koo liggéeyal Seydina Alxasan Salaam, Yàlla mottali ko ci teeyug bakkanam. Naka noonu lañ koy ñaanalee njaboot gi yépp, commencé ko ci Sëriñ Saalixu Salaam ba ci sëñ Xaadim Salaam ak Seydina Daawda mi toog. Kàddu yi ñuy yëkkati nag, ñu ngi koy yëkkati ci ndigalu Seydina Daawda alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo toog di sama buntu ci Seydina Alxasan Salaam. Xam naa ne dafa xaw a guddi, waaye da dul lu mën a ñàkk rek. Ñu ngi sant mbooloo mi ñu fi teew ñëpp te liggéeyal Seydina Alxasan Salaam rek yëkkati leen. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax ngërëmal suñu Borom subhaanahu wa taala. Naka noonu yi tamit, comme lu mënul ñàkk la, dañ sàkk ko ci ñun, ñu koy yëkkati ci ndigalu Seydina Daawuda. Xaj na am na lu ñu waajoon, waaye ndax yaxa tàmbale gi ak yu ni mel moo tax duñ ca mën a yegg. Waaye dañuy gàttal suñuy wax rek ci lenn lu ama am solo, muy àq Joo xam ne ñu ngi koy fàttali sunu bopp, di ko fàttali képp koo xam ne yaa ngi ci taay bii toog. Ndax ku ne xam na ne Seydina Alassane Salam saa su ne dañuy dégg muy wax ci ay nit ñu fi nekk ak ñu fi newul, ci ay gàllankoor yu ñu am ca barzaq, kazaalika tamit ay xéewal yu ñu am ca barzaq. Bu ñu xoolee loolu lépp, lu koy waral lu baree bari ci lu muy wax, li ci ëpp ay àq lay doon yoo xam ne day dox diggante ak ñoom ak doomu aadama ñu ko séqal, léeg-léeg mu nekk diggante ak seen borom subhaanahu wa taala. Kon loolu day dellusiwaat bu baax rek ci li sëñ Modou Sow doon wax léegi ak sunu baay jee, mu di ne faw ñuy bàyyi xel li nga xam ne moom lañu Yàlla subhaanahu wa taala teg mu ñu togg ko jëf ci bépp mukallaf. Muy lan? Faaw ñu bàyyiwaat xel bu baax sunu diine, bàyyi xel bu baax ci ponk islaam yi, bàyyi xel tamit bu baax ci ponk imaan yi. Ndax ku ne xam na ne diine ji ñu nekk di diine islaam, ñett rek ko tënk, muy imaan ak islaam ak ihsaan. En tant que jullit nag, loolu day jaar nga bàyyi ko ci xel bu baax a baax a baax a baax. Li nga xam ne moo ñu war suñu diggante ak suñu boroom, ñu bàyyi ko xel. Ndax ku ne xam na ne li wuutale jullit bi ak ku dul jullit bokk na ci maanaam fonk gi nga xam ne moom ngay fonk ponk islaam yooyu, rawat na julli juróom. Bari na ñoo xam ne dañuy wax ne ab jullit laa, te sàllaaw maam julli moom buñ ko boole seeni mbir, te loolu lu jar a bàyyi xel la. Julli juróom, maa ngi koy bàyyiloo xel képp koo xam ne rek maanaam yaa ngi wax ne ab jullit nga, rawatina nga di ab soppe ci Seydina Alassane Salam, te mu ko daan dénkaane lu baree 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 bare. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li nga xam ne mooy suñuy farat daal, bëgg naa ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla, topp ay ndigalam ak bàyyi tereem. Benn mooy àq yi nga xam ne mooy àq yi am suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala, ak àq njureel, maanaam àq diggante waajur ak doom, àqi doom ci waajur. Loolu lu ama am solo, ndax bari na ñoo xam ne la leen gàllankoor, Seydina Alassane Salam di ñu ko leeral saa su ne, ñu di ko dégg ci audio yi tamit, ñu bari la leen gàllankoor loolu la. Kon bu ma sañoon ñun ñëpp ñu bokk ci bàyyi xel. Képp koo xam ne Yàlla dénk na la njaboot, nga góorgóorlu ci ñoom ba lépp lu ñu war a xam ñu xam ko, lépp lu ñu war a am te Yàlla man loola ko, nga fexe ñu am ko. Képp koo xam ne tamit Yàlla dénk na la boroom kër ngay jigéen, nga góorgóorlu bu baax ci àq yi nga xam ne moom nga warloo ak moroom ak moom. Képp koo xam ne itamit góor nga yi tamit, Yàlla subhaanahu wa taala dénk la soxna, ñu ngi lay bàyyiloo xel bu baax ci àq yi nga xam ne moo la war digganteem ak sa diggante ak moom. Kàddu yi daal la Seydina Daawuda waxoon ne naa ko dénk mbooloo mi ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ak lan àq yi nga xam ne moom lañu am suñu diggante ñun tamit. Am naa yaakaar ne àq yooyu buñ ko bàyyee xel rek, duñu am gàllankoor fii te duñ ko am fële. Di delluwaat di ñaanalaat mbooloo mi yëpp rek, képp ku fi teew rek ñu ngi lay ñaanal yiw, di la ñaanal barke. Ndeem Yàlla subhaanahu wa taala wax na ne moom moo ñu gën a jege suñuy boomu xol. Ñu ngi koy ñaan mu may ñun ñëpp, képp ku fi teew, lépp loo xam ne jàmbat la ci sa xol, ñu ngi ñaan Yàlla defal la ko ci na nga ko bëggee. Di ñaan tamit lépp loo xam ne nit sàkku na ko fii rek, Yàlla defal la ko na nga ko bëggee ak na mu gën a ci yow, gën ci sa diine, gën ci saw ñoñ, ci barkeb Seydina Alassane Salam. Xam naa ne dañuy gàttal wax ji foofu rek, ndax xam naa ne mu ngi bëgg a guddi. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex bu baax a baax, defal leen taysiir ak najaa sutura, defal leen xewal yaar te barkeel. Di soññaat bu baax tamit ñi nga xam ne ñoom laa bokkal laj na saqaafa bi, nga xam ne ñoo yor wàllu njàngum alxuraan mi ci groupe CS Dakar, maanaam ñu gën cee yokk farlu rek. Xam naa ne ay jàmbaar lañ lool sax, waaye nañ ci gën a bàyyi xel. Benn mooy am na lu ñu doon wax muy wàllu tasbihaat yi nga xam ne moo lañ war di def ci groupe bi, di ko àddi Yàlla Seydina Alassane Salam, ak istixfaar yeeg salaatu ala nabi yeeg ak basmala yi. Loolu tam maa ngi koy fàttaliwaat mbooloo ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa ne mbokk jigéen ñi ñoom ay jàmbaar lañ ci lool, waaw.
Ñoom soxna Asu Saalixu ak ñoom soxna Penda, ñoom ay jàmbaar lañ ci lool, macha Allah. Ma ci ñaaxaat rek góor ñi ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Baax na, jërë ngeen jëf, jazaakumullah xayran.
Jërëjëf Salaam, xad ahsanta wa akmalta. Wax dëgg Yàlla, rafetal nga te matal nga. Yàlla nañ dajeeg ngërmaane sëriñ bi ci liggéey bi ñu koy liggéeyal. Ku dégg nii nga waxee xam ni boroom xam-xam dëggay wax. Waaw, dañoo bëggut a feeñ rek ndax yar bi, waaye lu fi waaye di wax rek xam nañ ko ba pare, dañ ni pat rek bàyyi la nga jàll. Waaw, lu fi waaye di wax rek jàng nañ ko ba xam ko ñoom. Waaye xanaa dañ naan borom kuddu lakk, kuy wax ba am ku la waxal da ngay mujj noppi, waaye lu fi waaye di wax rek xam nañ ko. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla na leen suñu borom dooleel lu baax a baax, ba li ngeen yéene jullit yi ci kaw suuf te mooy tëj ràpp sawar rek ñëpp dem àjjana, loola Yàlla na ko suñu borom mottali, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ànd bii ñu ànd ak yéen, maanaam ñun amuñu ci ay arrière-pensée, amuñu ci lenn loo xam ne lu ñuy réccu la. Sànq rek maa ngi wax ci oto bi sànq ni bi ñuy ñëw ni bokk man li ma gën a yéem ci mbirum sëñ Assane Salam mooy saa yoo gisee nit mu commencé taxaw ko sëñ Assane, maanaam boo ko seetloo moom day commencé nekk nit koo xam ne Yàlla rek koy ñor, Yàlla rek lay mujj bëgg ak fu mën a nekk nag. Tey li gën a yéeme mooy maanaam da ngay am diine ju set wicc. Loolu la sëñ Tuubaa doon wax naan falaa tuaadu man raaytum faaxid yuxriju laa ilaha illallah. Mooy yow murit bi maa lay digal, su fekkee ci man ngay jële ay ndigal, su fekkee ne ci keneen nga koy jële nag yaa xam, waaye su dee si man nga koy jële maa lay digal ni koo dégg muy génne ci gémmiñam gi laa ilaha illallah na ko def ab soppe boo ko defam noonu. Te loolu sëñ Asan da ko doon dund, xàmmeewul murit, xàmmeewul xaadir, xàmmeewul tijaan, xàmmeewul laayeen. Suñ biir nii sax fi ndool boo laaj ñi ci murit doo leen xàmme. Te loolu moom moo ko jëmbat, te njaboot gi bi ñëwee it loolu lañ jëmbat. Da nga gis ñiy jóg di siyaara ji armeel boo xamee ni tariixa ba mu nekk sax ñoom xamuñu ko, baa buñ ko xamee sëñ Aadama lañ ko xamee. Bari waa na kuy siyaare ab sëriñam guddi yi ñu toll, moom bu ko dee siyaare sëñ Aadama tax ma koy siyaare ji. Maanaam boo fa demee ñu gis la sax dañuy xam ne yow mi soppi sëñ Asan Salaam nga, ndax kenn du fa teew ku dul ku sëñ jaar ci sëñ Asan baa ku jàll ci sëñ Aadama. Loolu liggéey la boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Loolu ñu seere woon ci sëriñ Maxtaar mii rek moom la ñuy seere ci moom sëñ Habibu mii, ndax mën naa wax ni daanaka lu mat 10 at ak nangam yu mujj yi sëriñ bi am, li ci ëpp fu sëriñ bi dem rek yóbbaale na ko. Kon moom teewe na ci sëriñ bi lu baree baree bari, liggéeyal na ko it ba làq ngërmandeem. Waaye la daloon maam Thierno da koo dal ci biir kër sëñ Tuubaa. Keroog ba ko sëriñ bi woowee ni ko wàcce naa la, mbokk yi dañ ko woo ni ko yaa ngi liggéey sëriñ bi ba tey sëriñ bi wàcce na la, tee ngaa yiwi ko. Mu ne moom day sangam ba lay liggéeyal ba tey te wàccegut, kon su ma wàccee man waruma wàcc. Comme moom mu ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wàccegut, man ma koy liggéeyal su ma wàccee kon waruma wàcc. Te loolu Yàlla moo ko wax ci alxuraan, waabud rabbaka xatta yaatiyakal yaqin. Mooy nit na sax di jaamu Yàlla ba keroog dee dikkal ko. Sëñ Tuubaa wax na sax ci Masaalikul Jinaan ni baat boobu war na ñu baree bari, sànk na ñu baree bari ci ëhlu tasawuf. Lan moo tax mu sànk leen? Mooy dañ ñi ñoom na ngay jaamu Yàlla rek ba am yaqiin sa diggante ak sa borom. Maanaam na ngay jaamu Yàlla ba benn nga am xëy bu sa diggante ak sa borom, Yàlla wuññi la dara ci xam-xamam yu nëbb yi, baa nga am àgg ci Yàlla sax, wala nga àgg ci ngën gi yonent, wala nga am ci xam-xamu maarifati billaahi dara. Ñu ni soo xasee yegg foofu, maanaam mënatoo jaamu Yàlla, da ngay dëkkaale ak Yàlla, da ngay jàmmoo ak Yàlla. Sëñ bi ni déedéet, jaamu Yàlla mooy da ngay jaamu Yàlla ba keroog dee dikkal la. Wax na sax ci Masaalikul Jinaan ni laa taamanu makaa'ida seytaani qabla al firaaqi ruux lil abdaani li annahu waxtal annahu yaati waxtal mamaati qabla al mamaati qabla al firaaqi lil abdaani. Mooy nit ki bu mu wóolu pexem seytaane mukk ba keroog ruuxam gi di teqali ko ak jëmmam ji, ndax seytaane dina ñëw ba ci waxtu woowu ngir lan? Nee na li yaxramahu taa, ngir mu xañ ko ak topp Yàlla ci diggante boobu. Nga xam nit mën naa defaru ba yegg si foofu sax yàqule.
Kon ñu ngi ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, jataay yii la Sëriñ Asan gënoon a bëgg ci ak dundam. Nga xam ne bu nee jàkk ni te du jaamukatu Yàlla sax, mu joxoñ ko ni diw mii du jaamukatu Yàlla. Gis nañ ko ci audio yi Sëñ Aadama digle ba tey, joxoñ diw ni diw mii kat ak jaamu Yàllaam dëgg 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 farlu wu ci. Te loolu ku gis lim bindal boppam wala mu wax ko ci làmmiñi boppam ci kunam, di nga yëg ni kii tawhiid rek la bëggoon ci jaam ñi. Te Sëñ Tuubaa daana wax ni daana rëdd aw rëdd, xaaj ko ci digg bi, rëddaat beneen rëdd, daa di def ci digg bi ab tomb, def ca kanam tomb muy ñaar, def ci ginnaaw tomb muy ñett, def ci loxo ndijoor bi tomb muy ñeent, def ci loxo càmmoñ bi tomb muy juróom. Ni julli juróom yaa ngi. Daal ni yow jaam bi nag yaa taxaw ci tomb bi ci digg bi. Ni la mboolem lu la Yàlla digal mooy tomb bee ci sa kanam ci penku bi. Li la Yàlla tere lépp mooy tomb bi nekk sa ginnaaw. Li nga bëgg ci sa àddina te di ko wër, moo xam kër la, moo xam oto la, moo xam soxna la, moo xam ay milliards la, moo nekk sa loxo ndijoor. Li nga ragal lépp te di ko ñàkk ko moytandiku mooy nekk sa loxo càmmoñ. Ni la nag yaay tànn. Saa boo jógee jëm ci li la Yàlla digal, jëm ci tomb bi ci kanam, nee na suñ Borom mooy digal li nekk sa loxo ndijoor te nga bëggoon ko. Mu ne sama jaam beekat la ma ko digaloon ma nga ca, jógal fekki ko yow. Mooy saa boo jógee jëm ci li Yàlla digle, suñ Borom day digal li nga bëggoon ci sa àddina ne ko demal fekki waa ji. Da ngay liggéey bay bëgg a dee, loo dawal tële. Ñoom ñi yor ay 4x4, xam nga lu leen ko yóbbee? Dañoo jëm ci li Yàlla bëgg, Yàlla digal liñ bëggoon leen fekki leen ko. Sëñ Tuubaa ni saa boo wëlbatikoo nag jëm ci li Yàlla tere, la nga ragaloon mu nekk sa loxo ndijoor càmmoñ, suñ Borom da koy digal ne sama jaam beekat tekki ko na, déggul ndigal, fekki ko. Nga dem daje fa ak moom, cooli ni kur. Fekk lu waay am yaa ko yóbbee sa bopp. Zaharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. Géej géeg jéeri ji yàqu na yaxeet. Lu koy yàq doomu aadama yi ñoo ko fàggu ci seeni loxo ngir ñàkk jaar fi leen Yàlla jaarale woon. Kon ànd bi ñu ànd ak njabootu Sëñ Asan gi du àddinaa tax, du ay milliards a tax. Maanaam li waral ndaje yi mooy mucc àddina, mucc àllaaxira, mucc ci ak mooy Yàlla. Dinaay wax sànq chaque jour ni koo fi dégg mu ne bëgg naa Sëñ Asan Salaam te bàyyeegul ak mooy Yàlla, mu ngi nuur ci mooy Yàlla ba tey, weddil. Sëñ Tuubaa sax wax na ci Masaalikul Jinaan ni koo leen dégg mu ni bëgg na Yàlla te bëgg kii dëgg, nee na guddi yëpp da koy nelaw ba mu jeex. Sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ni wax leen ko ni kasabta. Fa kullu man xubba ilaahi daa wa yarqudu layaaliya ma fa huwa kaasibun la Sëñ Tuubaa wax. Waxu dëgg. Jigéen sax ku ko bëgg mu tee nelaw guddi, waxuma ak Yàlla. Taruumul majda suma tanaamu layla laqad atmaxta nafsaka fil mahaali. Sëñ Tuubaa nee na yaa ngi sàkku teddaangay àddina ak nga da ala teddaangay àllaaxira. Guddi yëpp nga nelaw ko ba mu jeex. Waxoo sax mooy Yàlla, da ngaa nelaw guddi yëpp ba mu jeex. Nee na bëggal nga sa bopp cër ba la jomb ëllëg yawmal xiyaam. Ñu ne lu tax? Mu ni bi qadril kaddi ta taksibul mahaali wa man talabal xula sëhra layaali. Nee na kem ni nga sonne sa diggante ak sa borom, noonu ngay kawee. Fii lu ñuy may amu fi, lu ñu ñaq moo fi am. Wa man talabal xula nag sëhra layaali, ku bëgg am cër ca Yàlla bàyyi nelaw guddi. Kon xam naa dañuy dugal foofu sëñ Daam Abdourahmane Lo, werkaanu Seydina Alhasan Salaam, moom it mu dugal foofu ay quelques taalif. Man ngaa puus nag ba ci kanam kanam tuuti moom. Bisimilah.
Macha Allah. Man nag bu may tagg Sëriñ Alhasan Salaam du ma bëgg ko wax. Bu wax ji baree rek ma tëye tagg wi. Ndax damay yëg ne jataay bu nu ko wooteel mi ngi ci suñ biir. Man gëm-gëm boobu laa amee. Kon xorma ak teggin yi nga xam ne bu sëriñ bi nekkoon ci suñ biir, ñu di ko teg suñ bët yu ñàkk solo yi, danañ ko amee. Buñ ko tegul bët yi it, suñ xol bi war na koo yëg. Incha Allahu taala, yal na nu ko defal. Di ndokkeel bu baax a baax ak a sant mbokki soppe yépp, waaye di sant bu baax a baax njaboot gi nga xam ne ñoo dëkk ak Sëriñ Malick Kassé. Seenub teewaay ci jataay bi ak safoo ci bis bi am na solo lool. Baraana lool bu nit xewlee mbir, ay dëkkam ak i mbokkam am ñoo xam ne danañ ko soofantal wala duñ ko jox yitte. Waaye ñoom de nii ñu teewee.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu xaw a dégloo tuuti rek. Ñoo ngi leen koy jégalu bu baax nag. Ñu dégloo tuuti.
Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax mbokki Sëriñ Malick Kassé yi nga xam ne moom la bokkal barab bi te ñu ànd ak ñoom bis bi ci biir ak ci bitti, ak teewaay bi ak déglu gi ak teewlu gi am na solo lool.
Yiw wu nu fi làq ak ngërëmul Seydina Alassane Salam, Yàlla na nu ko bokk. Barkeb Seydina Alassane Salam. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, kaay leen julli ci Yonnen. Dëggal te gëm yéen sun waajibul mbas. Bismillah, kaay leen julli ci Yonnen. Dëggal te gëm yéen sun waajibul mbas. Ayatullahi ridal ilahi shafiullahi mooy waaji ngeen gis. Ni'matullahi hudal ilahi li ahlillaahi ku weddi kaay mos. Mooy sangu gaaya xam yu nëboom ya, ahlul kusuufa moo jiitu seen nos. Mooy sangu gaaya xam yu nëboom ya, ahlul kusuufa moo jiite seen nos. Yàlla ko jox mbir mu yaatu mu mber, moo màgg ab cër moo nuy fagal mbas. Yàlla ko jox mbir mu yaatu mu mber, moo màgg ab cër moo nuy fegal mbas. Na yoo ci xam-xam, na yoo ci am-am, na boo sa man-man salaamu yaa sës. Na yoo ci xam-xam, na yoo ci am-am, na boo sa man-man salaamu yaa sës. Ñoo daa fi dégg jaloore démb, nga xëy ko wannu mat sëkk doo des. Ñoo daa fi dégg jaloore démb, nga xëy ko wannu mat sëkk doo des. Sag di ka yéeme, sab taw di waame, yaa yéem ka yéeme, masoo desal sas. Sag di ka yéeme, sab taw di waame, yaa yéem ka yéeme, masoo desal sas. Tuddoon nga Zaydu, xareel nga Saydu, feeñ fépp faddu, sa mbir la doo sos. Tuddoon nga Zaydu, xareel nga Saydu, feeñ fépp faddu, sa mbir la doo sos. Jubal ka dëngoon, texeel ka sooyoon, duufal nga xiiboon, mu rëy dëkkay yës. Jubal ka dëngoon, texeel ka sooyoon, duufal nga xiiboon, mu rëy dëkkay yës. Ku xam la am koom, ku moos la farluum, ku gëm la am moom, lu gaaya dul mos. Ku xam la am koom, ku moos la farluum, ku gëm la am moom, lu gaaya dul mos. Ku tudde leeram sa turu wi ram moom, galeer mu faf luum di santa kay fas. Ku tudde leeram sa turu wi ram moom, galeer mu faf luum di santa kay fas. Ku bëgg jëmmam ca xol ba rëy ndam, sans perte maa moom mooy kii bu leen piis. Ku bëgg jëmmam ca xol ba rëy ndam, sans perte maa moom mooy kii bu leen piis. Yoroon na xatmu boob daana kët mu yii sa.
Tabarakallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Laala ci bopp bi tuuti.
Yaa dàq tàngal gàcceel nga yow lem, sag neex amul kem, may nu ñu lay mos. Yaa dàq tàngal gàcceel nga yow lem, sag neex amul kem, may nu ñu lay mos. Sag tàbbi xol yi moo may nu mbég mi, yëg laa di mbir mi, mooy dëggi pas-pas. Yaa tedd, yaa raw, yaa màgg.
La ilaha illallah. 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 Yow la ñuy déglu de, yow la ñuy déglu de.
Yaa tedd, yaa raw, yaa màgg, yaa aw fa gaa ya gën aw, yaa tëj te yaa sos. Yaa tedd, yaa raw, yaa màgg, yaa aw fa gaa ya gën aw, yaa tëj te yaa sos. Yàlla la teddal, Yàlla la màggal, buur bee la faggul lu kenn dul gis. Yàlla la teddal, Yàlla la màggal, buur bee la faggul lu kenn dul gis. Sa cër ba yaa lool, sa may ya baawoon, xàll nga fi yoon wa gën dëkkey des. Fonkoon na kabbar, daa faatale koor, fu mu toog di zikkar, tey waare sanxas. Fonkoon na kabbar, daa faatale koor, fu mu toog di zikkar, tey waare sanxas. Jox leen ko nopp, yokkal sa sopp, ku dul ka wopp, ñàkk mbañum rus. Yaa guddi jéego, yaa ëppa jéggi, yaa jar di jege, jox naa la sam nos. Yaa guddi jéego, yaa ëppa jéggi, yaa jar di jege, jox naa la sam nos. Jaar naa la penku, wër naa la sowwu, jaar naa la penku, wër naa la sowwu, xëy naa la jànq, moytul ma timis. Jaar naa la penku, wër naa la sowwu, xëy naa la jànq, moytul ma timis. Yaa dijji, yaa sew, yaa yegg, yaa gaw, yaa suufe daj kaw, yaa mbër mi dul ris. Jaar naa la penku, wër naa la sowwu, xëy naa la jànq, moytul ma timis. Yaa dijji, yaa sew, yaa yegg, yaa gaw, yaa suufe daj kaw, yaay mbër mu dul ras. Yaa dijji, yaa sew, yaa yegg, yaa gaw, yaa suufe daj kaw, yaay mbaar mi dul rës. Yaa jàll, yaa sar, yaa diib te yaa bar, yow yaa di sab cër, gestul ku lay xas. Yaa jàll, yaa sar, yaa diib te yaa bar, yow yaa di sab cër, gistil ku lay xas. Yaa joxooñu niama, yaa dàq niqama, yaay jëmmi rëhma, ku weddi kay gës. Yaa rammu gaaña, yaa dolli mbër ya, yaa fekke ruux ya, boobee ñu koy nos. Yaa rammu gaaña, yaa dolli mbër ya, yaa fekke ruux ya, boobee ñu koy nos. Ñaanal te tëdd min wee ngi yaxi, salaamullahi loo wax desew des. Ñaanal te tëdd min wee ngi yaxi, salaamullahi loo wax desew des. Jox naa la saa mbir, jox naa la saa mbir, cig dëgg duy ger, ëllëg saron ker laa xante woo yës. Jox naa la saa mbir, cig dëgg duy ger, ëllëg saron ker laa xante woo yës. Sun xol yi laabal, bon bon yi fóotal, xaq yi tam effacel ngir Yàlla bum des. Sun xol yi laabal, bon bon yi fóotal, xaq yi tam effacel ngir Yàlla bum des. Yokkal nu fan yi, dollil nu may yi, yiir nu ci lor yi, ñuy tedd buñ rus. May nu ci tawfiix luy yokku sun fiix, dàqal xulu xeex, yaa yaatu man bis. May nu ci tawfiix luy yokku sun fiix, dàqal xulu xeex, yaa yaatu man bis. May maati kashfu, jaañal ma ujbu, maa ngi la soppu, ñoo ngi fi yow sës. May maati kashfu, jaañal ma ujbu, maa ngi la soppu, ñoo ngi fi yow yës. Soppe ya jiitu def leen.
Yàlla na nga dem ba toog ci télé bi dégg ñii sa taalif yi ay jàngkat di ko jàng te xamoo jàngkat yooyu. Waaw, loolu Yàlla na ko suñu Borom def. Te it nag loolu na nga gént yaakaar dina am. Waaw, di nga toog ba taalif yi nga toog dégg ku koy jàng nga ni taalif yi maa ko taalif ci télé bi ak rajo bi. Taalif boobu sëñ Daam moo ko taalif, ca la jëm. Waaw, loolu nag borom bis bi moo koy defal boppam, ndax moo bëgg a jàllale mbiram. Kon dañ lay bàyyi ak sëriñ bi rek. Waaw, kon xam naa ñi jox sëñ Malick Kese mi nga xam ni moo ayee bis bi. Moom it taalif bii muy joxe sëñ Daam Abdourahmane mii moo ko def. Moom itam mu bëgg koo jël feeñal ko ci beneen daaj bu bokkut ak daaj bii ko sëñ Daam di daaj. Te yeneen daaj nag ñu ngi ñëw yu bokkut ak daaj yi, ndax liggéey bee mel noonu. Kon sëñ Malick, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم. Bismillah, barke Seydina Hasan Salaam.
Ndeysaan. Écho bi rek, écho bi, nit la écho bi.
Ñu ko tuuti rek.
Baax na. Aywa. Bismillah.
Jaajooti leen seesu Dakar, te xam ne Yàlla mi di buur moo leen tibbal la gën a foor, te moo di Baay Hasan Salaam. Jaajooti leen seesu Dakar, te xam ne Yàlla mi di buur moo leen tibbal la gën a foor, te moo di Baay Hasan Salaam. Leeram ya tabbi nan ca biir, sëtam ya bokku nan bu wóor, ñépp di ay soppe te buur, dëgmal fa Baay Hasan Salaam. Safoo sëriñ bi di ko diir, di ko liggéeyal gën a wóor, fu ngeen fi nekk mang ca biir, du wuute Baay Hasan Salaam. Safoo sëriñ bi di ko diir, di ko liggéeyal di ko wóor, fu ngeen fu nekk mang ca biir, du wuute Baay Hasan Salaam. Moom ab liggéeyam dafa foor, sàmm sa mboor mooy li nu war. Moo sàmm diine ak fiir, bëggul ku jàdd Baay Salaam. Moom ab liggéeyam dafa foor, sàmm sa mboor mooy li nu war. Moo sàmm diine ak fiir, bëggul ku jàdd Baay Salaam. Kon takku leen ñokkaliwaat, te yeesluwaat daggi ko waat, te boole seen bopp te fóot seen xol yi ngir Hasan Salaam. Ñun ñépp ñoo ami sëriñ, teewul ku yewwu gis njariñ, du nangu kenn ku ko xañ, rawati Baay Hasan Salaam. Sang la góor Yàlla la baay, di nutu Yàlla weeru waay, alhamdu nan ko dëkke waay, kenn du Baay Hasan Salaam. Kon fonku leen julli di woor, saxal di tuub ci Yàlla buur, te maytu xaq maytu ruur, dénkaane Baay Hasan Salaam. Sëriñ Hasan rahmatuna, Sëriñ Hasan salaamuna, Sëriñ Hasan shafiuna. Jóg leen te baak Baay Hasan. Sëriñ Hasan rahmatuna, Sëriñ Hasan salaamuna, Sëriñ Hasan safiuna, salaamu laahi Baay Hasan. Hasan Salaam furhatuna, Hasan Salaam nihmatuna, Hasan Salaam urwatuna. Jóg leen te baak Baay Hasan. Moo seddu xol, mooy muccukaay, moo neex a bëgg sunu waay, kii nu fi am amul feneen. Santati naa la Baay Hasan.
Ndeysaan, jërëjëf. Tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Yow kay xam naa ne moom, waaye def ko yitte. Waaw, am nga liggéey de, am nga liggéey bu rëy, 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 rëy. Waaw, am nga liggéey bu rëy. Lii moom na nga ko def ab durus. Soo durusatee ba pare, daal koy def yow kese nag te enregistré ko, te xam ne lu ne mën na la cay fekk nag. Waaw, lu ne mën na la cay fekk. Waaw, te yeneen a ngi ñëw. Su ko defee taalif yi sëñ Daam taalif yëpp it, da nga ko fexee am, te di ko topp, di ko def. Ndax loo ko gën a def, gën a ñime mbooloo mi, di gën a ñime micro. Fi mu li war a génn sax génn. Xam nga boo tàmmut wax ci biiri nit, soo bëggee wax loolu lépp day feeñ ci wax ji. Ragal micro beeg, ragal nit ñeeg, tremblement beeg yëpp day feeñ. Waaye ku dégg baat bi xam ni ab jàngkat dëggay wax. Waaw, jàngkat dëggay wax sax, ku xam jàng. Waaw, tubaarkàlla. Xam naa taal Maam Saliou Dañ lay dugal, su ko defee julli sax nga bëgg a jot, su ko defee nga àggale des ci waxtu. Su ko defee buñ jullee ba pare rek, sëñ Adama def soññee, ñaanal mbooloo mi, ñu daal di yiwi ko ba beneen yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen samay mbokk ci soppi Seydina Alassane Salam, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Jiital ci nuyoo bi Sëriñ Daouda Salam di sunu mag, teg Sëriñ Moussa Salam ak Sëriñ Xaadim Salam, di nuyu itam Sëriñ Seexuna Salam mi nga xam ne lépp lu ñu woote ci sëriñ bi rek, buñ ne aca mu ne aca, ak sama mag yu baax yi ma toogal sama wet, xam ne toq wuñu tàyyiwuñ, foo jógee jëm ci mbiru sëriñ bi rek, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa wet, di la dooleel, di la xelal, te daanaka kenn du leen gis ci lenn, te lépp daanaka ñoom la. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu itam mbooleem soppee Seydina Alassane Salam yi toog fii nga xam ne dama leen a ñee loolu, waaye di teg nuyoo bi ci Sëñ Malick Kassé mi nga xam moo woote tey bis bi. Di nuyu itam Sëñ Talla Maam Sall mi jëruñ ji ak Sëriñ Mbacke Fall, su ma leen tuddee mel ni tudd naa ñëpp. Waaye di nuyu tamit Sëñ Modou Sow alxuraan mii, di nuyu Sëñ Dame Lo ak mboolem ñi fi teew ak Sëñ Mor Wade. Daanaka ñooñu boo leen tuddee rek tudd nga ñëpp. Kon ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal, di leen wax ne fii ngeen teg seen tànk foofu képp la, te bu leen ci kenn jëlee. Di leen xamal ni yéen a ngi ci liggéey bu rëy, bu rëy rëy, bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgul, yéen a ngi ci liggéey bu rëy. Li tax ma wax ko nag moo di kii tax tey ñuy def li ñuy def muy yëngu bi di Seydina Alassane Salam, dara indi koon àdduna lu dul nit ñi gindeeku, dara indi koon àdduna lu dul nit ñi ragal Yàlla, waaye jaamu Yàlla suñu borom. Ndax suñu borom kat moo wax ci Alxuraan ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun", bindu ma nit ak jinne li dul ngir ñu jaamu ma. Jaamu googu nag, doomu aadama yi léegi-léegi dañ leen bind ci insaan mooy fàtte. Léegi-léegi ñu fàtte ko, suñu borom yónni yonent. Yonent la njëkk yónni ngir mu won leen nan la ñuy jaamoo Yàlla suñu borom, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko jiitu yeneen yonent, lu jiitu moom yeneen yonent ñëwoon na, waaye nitu Yàlla yi lay bëgg a wax. Seenu ñëw mooy fàttalee, moo waral mujaddid di am. Ci biir mujaddid nag, léegi-léegi fàtte wax dana am, ndax mujaddid 100 at ba 100 at lañ koy gis. Ci biir loolu yi fàtte dana dal jaam, suñu borom yónni waat nitu Yàlla mu ñëw di yeesal, fàttaliwaat jaam ñi loolu. Kon sëriñ bi loolu rek moo taxoon mu ñëw àdduna, te ñu nit loolu képp la ñuy fàttaliwaat doomu aadama yi. Tey ñaata doomu aadama tey ñoo nekkoon ci réer gëlëm, gisuñu kenn ku leen gindi, dégg audio Seydina Alassane Salam yi, gindeeku waat, teguwaat ci yoon. Te sëriñ bi kat loolu rek moo tax mu ñëw àdduna. Kon képp koo xam yaa ngi ci loolu, yaa ngi def li bëggal sëriñ bi, yaa ngi koy def. Sëriñ bi nag moom Seydina Alassane Salam, kenn ci ñun mënu koo fay, amul kenn koo xam mën nga koo fay. Bañ na ko ba musaanam wax nit dara, jugee dëkk ak dëkk, jugee Njaareem dem ba fa gën a sori ci penk bi, gis nit ki sonn ci bàmmeelam, mu dimbali ko, xettali ko, wax koy njabootam ñu def ko, ñu xam ne li mu leen wax dëgg la. Ndax balay egg yow moom dalay wax kooku lam daan jëfandikoo ci kaw suuf ak lam daan liggéey te mas koo gis. Ba nga d'accord nga yëkkati alal di ko jox, mooy mu yuuxal ne la teel alal, ndax da ngaa jàpp ne mën nga maa fay. Suñu borom képp moom mën a fay. Kon loolu dana yellu ñun ñii ñu xam ko. Su fekkoon nag ku ñu mën a fay la, li ñu ko mën a fayee leen képp laa jàpp ne mooy li ñu ko mën a fayee. Bu fekkoon ku ñuy fay la, mooy ñun ñuy tudd suñu tur, di tudd boobu naan, di ko tudd naan soppe Seydina Alassane Salam, ñu fexe ba fa mu tegoon tànkam teg ko fa, mooy ragal Yàlla ak jaamu Yàlla. Tamit ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu way ak musique, koo ci gis bu soloo nga xam ne kii diw la sopp, diw lay roy. Jegam ñoon di nga xam caaxaan képp la ñu nekk, ñoom ñooy doxee noonu asuma ak ñun. Waruñoo dem fenn di wax ne ñun soppee Seydina Alassane Salam lañ, waaye dafa war a feeñ suñuy jëf. Képp koo xam yaa ngi ci bërëb di fa liggéey, moo xam commerçant ak loo ma doon, fexeel ba bépp client bu ñëw jëflante yow, boo nee ginnaaw wax ci yow sag mbaax ak sag jub, wax ne kii kat dafa mel ni soppe Seydina Alassane Salam la. Loolu jëf ak himma rek moo koy maye. Kon Yàlla nekk suñu borom defal. Di leen xamal ne sëriñ bi ko ragaloon Yàlla la. Kon ñun dañoo war a ragal Yàlla ci suñuy wax ak suñuy jëf, ba ci suñu biir njaboot ak suñuy kër. Lu ñu war la. Te képp koo xamante ne yaa ngi tudd sëriñ bi, tudd sa bopp, te yii may wax nekkoo ci, ba képp ku la gis xam ne yaa ngi ci, jàppal ni waru nga, waaye yaa jàpp sëñ, waaye sëñ bi jàpp la. Kon nañ fexe ba li ñuy wone ci kaw nit ñi di ko gis, di ñuy tuddal sëriñ bi, di ko jëmale suñu bopp, nañ fexe ba mu nekk suñu biir, bu ñu tëjee suñu biir néeg di ko def. Loolu maa ngi leen koy ñaax, di ko ñaax sama bopp, te ñu gën a góorgóorlu ci ragal Yàlla, waaye gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Maa ngi wax ne Sëriñ Assane Salam ku ragaloon Yàlla la. Loolu nag Sëriñ Tuubaa da ko wax: "Fa xaysuma taxaf ilahakal axad yaxaf ka min xawfika kulla axad." Kéem ni nga ragalee suñu borom, noonu la suñu borom tàggatale lépp ragal la noonu. Xam nañ ne Sëriñ Assane Salam, bu ngeen déglu témoignage yi, Da ngay dégg ñi mas a toog ci kanamam ñëpp, kenn daawul siggi xool ko. Fépp fu ñu mas a wax ne ma ngi fay jaar, képp ku ko yëg balaa mooy si nga daw. Loolu nag mooy tekki bayit boobu, ndax ragalam Yàlla gi mu ragaloon Yàlla moo waraloon Yàlla suñu tàggat lépp ragaloon ko. Kon nag nañ fexe ba ñun suñu bopp nañ xam ne Yàlla suñu bopp boole nañu ak ñaari malaaka yu nekk suñu mbaggu càmmoñ ak suñu mbaggu ndijoor. Ku ci nekk la nga def ma ngi koy bind. Ni nga koy xamee, li ñuy wax ne Sëñ Asan Salaam alxuraan la, yaa ko dul xam, waaye alxuraan la ñuy dox ci kaw suuf. Ni ngay xamee loolu mooy moom jaam la, di jaamu suñu boroom, di liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom suñu boroom moo ko bind, waaye ñëpp xam nañ ne képp ku mu mas a jàkkaar lool, bàkkaar boo mas a def ci kaw suuf dana la ko wax. Te moom jaam la bu suñu boroom bind, muy jaamu Yàlla, di woon ko ragal Yàlla. Kon Yàlla moomu ko bind def ci moom loolu, nga xam ne bépp képp ku jàkkaarloog moom ak koo ma doon, boo taxawee ci kanam mu jaar ci bàkkaar bi nga def, waaye wax la na ngay def mu deñ. Kon war ngaa gëm ne kon suñu borom mi ko bind def ci moom loolu, lu ko raw moo ngi ci moom, moom suñu borom bu ëllëgee lépp loo def dana la ci àtte. Te war ngaa gëm ne suñu borom moomu boole na la ak ñaari malaaka yoo xam doo leen gis, ndax Sëñ Asan Salaam la nga def ba toog ci kanam wax la ko, ba nga koy def gisoo ko, waaye boo ñëwee ci kanam wax la ko. Kon war ngaa gëmee suñu borom foofu ne lépp loo xam yaa ngi koy def sa biir néeg wala nga di ko def boo génnee di tuddoo Sëñ Asan Salaam, xamal ne suñu borom teg na bët ci loolu, te bu ëllëgee dana la ci àtte. Kon nañ góorgóorlu ci loolu, nañ gën a ragal Yàlla te jaamu Yàlla, te it bu ñu kenn jëlee ci li ñu nekk. Képp koo xam ne jug nga nag dëgmal suñu borom, di nga dégg baatu ginnaaw, di nga dégg lu ne, di nga dégg xamoo foo jëm. Waaye nag ki nga xam dafa jàpp li mu jàpp, xam ne dëgg la te dëgmal ko, yaakaar naa ne bu amee fulla kenn du ko ci jëlee. Te lii sëñ bi wax léegi ci sëriñ bi, wax ne dafa ñëw seen dëkk, jël ka ca gën a mag, takk ay bëtam, jiital ko, takk ki ci topp ci ginnaawam ay bëtam, bañ nekk rang bu gudd, mu ne leen dox leen, ñuy dox, mu nekk ci kanam, doxal nga dem. Mu ne ko xamatuma fu ma jëm. Mu ne ko ab sëriñu léegi noonu lañ mel ci seeni taalibe, ay gumba la ñuy ombati gumba, te bu ñu dee dox mën nañu dañ garab wala ñu dugg ci kàmb te duñ ko yëg. Te jamono jooju moo gënoon suñu jamono ji. Kon nag boo dee dox di dox ba Yàlla boole la ku mel noonu, nga dégg ko mu di la digal di la tere, fexeel ba lim lay digal nanga ci ne, lim lay tere nanga ko bàyyi. Digle gi ak tere gi nag moom, man du ma soññ kenn ci Sëñ Asan Salaam, ndax yéen ñëpp, ñun ñëpp ñoo ngi ci groupe yi, ñi ngi déglu la naan wax, ña ko ña daan def ñu ngi koy dégg. Képp koo xam yaa ngi woon ci loolu, fexeel nga bàyyi ko. Képp koo xam ne nekkoo ci woon it, fexeel ba bu la ci kenn dégg, bu la ci kenn gis. Loolu kese la. Soññe gi moom ñun ñëpp ñu ngi koy déggandoo, mooy audio yii ñuy dégg. Te di leen xamal ne audio yi ak mbirub sëñ bi ni mu tasaaroo, lu mu xamoon la te lu mu waxoon la. Ndax xam naa ñun ñëpp xam nañ ni sëriñ bi ñàkkul fulla wala ñàkkul basira wala wilaaya gu toll ni mën a xamal ay doomu aadama seen dund ba ci seen biir bàmmeel ba ëllëg, ndax nit àjjana wala nit safara, te mënu koo xamal boppam. Kon lii ñu def dara umb ko ci. Waaye nag nañ sant képp koo xam suñu borom boole na la ci, sant Yàlla war na la. Bëri na mag ñi may dem di leen laaj, buñ demee ba coupé micro, loolu lañ may wax: na ngeen sant Yàlla bu baax, yéen ñi suñu borom xiir ci ngeen bëgg Sëñ Asan Salaam. Xamal ma ne li may wax xam naa ko, xañ na du ngeen ko xam, waaye bëri na ku ñuy tudd di ko tudd, jeg yamoo ko sax ci day we. Kon na ngeen gën a góorgóorlu te xam li ngeen am. Te it preuve yi dafa leer. Képp koo xam yaa ngi dégg ay témoignages yi ñuy def, déggoo leen ci kenn koo xam deretam la, déggoo leen ci kenn koo xam ni mbokkam la, déggoo leen ci kenn koo xam ne dañ naan ñii ci tarixa bii kese lañ bokk. Mboolem tarixa seen yi nekk ci biir Sénégal, dégg ngeen ñu témoigner. Te koo ci seet li mu lay wax mooy maa raaytu misluhu, mosuma gis ku mel ni kooku. Kon loolu am na preuve bu leer nañ ni ñun mosuñoo gis ku mel ni moom. Koo xam te ne da lay gis bàkkaar bi ko def mu jaar ci, xam moom mooy kan, fexe xam lan mooy jikkoom, fexe xam nan la doon doxalee ci àddunaam, nga teg sa tànk foofu. Kooku mooy ki bëgg te yemul ci làmmiñ. Yàlla nañ ci suñu borom boole, Yàlla nañ suñu borom defal ngërëmu Seydina Asan Salaam, Yàlla na suñu borom sàmm ñu te aar ñu. Di ñaan suñu borom it mu rayal ñu suñu sidit yi nga xam te mooy jëmale ci lu neexul suñu borom, waaye yeelu ñu suñu sidit yi nga xam mooy jëmale ci lu neex suñu borom. Yàlla nañ ko Yàlla defal te sàmm ñu, aar ñu, wéral suñu cër, guddal suñu fan, ñu yàgg fi lool te yàggee taxawee liggéeyub Seydina Alassane Salam bi. Di ko tëjee rek ci wax ne moom da dafa waxoon ni wutuma ay mbooloo, wutuma ay taalibe. Ñun ñi itam wutaluñ ko mbooloo, wutaluñ ko taalibe, waaye nag dañ koy wutal ay soppe yoo xam ne dañ koy sopp ngir ay soppeem nag mooy yokku pas-pasu nit ñi ci jaamu Yàlla ak ragal ko. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xukamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, Di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg, te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Lu mënul.
Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam ci jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku Yasan Salaam. Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane kuy Xasan Salaam.
سلام قولا